Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Ma sœur, ziare naa la.
Delloo ziar bu baax.
Maa ngi lay ziare bu wér.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tu te tais.
Xamoon nga Diego.
Ma nuyoog Sénégalais yi ba pare.
Mais xamoon nga Diego.
Tu te tais, ma nuyoog Sénégalais yi ba pare.
Sama waay.
Parce que yow amoo benn respect.
Non, sama waay, xam nga dama Non, xam nga dama lay nam.
Yaa Chérif am na lu ngeen di xëccoo. Te bu soobee Yàlla, suba ci àjjuma ji, maanaam nga xamante ni nii lundi la ñuy wax après lan ngeen di xëccoo.
Man dinaa wax Sénégalais yi, Lamine.
Te jigéen ngeen di xëccoo yéen ñaar, yow ak Cheikh Tidiane Diaw.
Lamine.
Ah.
Dinaa wax Sénégalais li ngeen def. Yéen da ngeen taxaw fii ndax Sénégalais yi bu leen génnee nekkaat ay dekk ay doomu nday col crazy ñun xam nañ lépp.
Mais Chérif Démb xam nga lu ma wax? Dañ génn, mu ne ma 5000 a ngi nii. Ma ne ko loto, mu ne ma sama kër da doon tas parce que soo waxul woon takku ma takku suuf. Déjà soxna si moo ma doon woo noonu. Cheikh Tidiane Diaw génn ne ma: Lamine, maanaam je t'offre une montre parce que xam naa ni yow fi nga doon jëm baaxul. Di ça ñaari boy yi des trompeurs nés.
Waaw,
Xam nga ci daal.
Di saa day yokk ci xar mi.
Xam nga ci daal, Chérif buy xool bëtu yarluwaan yi mu yor nii, boo xool mu ne tekk nii, te Chérif moo gën a garaaw ku gis ci àdduna.
Chérif kilifa la de.
Kan?
Chérif kilifa la, moog Jaaw yëpp.
Yow yaa ko wax.
Mohamed de sedd buy rey yoo la day poobar Lamine nii, déggoo ko dafa bëgg.
Non, damay laaj yow sa diggante ak Yàlla.
Waaw, bien sûr.
Chérif kilifa la.
Bien sûr que oui.
Fan sa dëdd la Maradona jaaw Maradona.
Mohamed, bàyyil ma waa ji nga xam ne dafa dugg ci néeg bi tiit.
Chérif, man ak yow, mbokku téléspectateurs yi,
Léegi kii
Maradona.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Chérif, man ak yow ban association lañu bokkoon?
Fa Maradona.
Ah, doxalal.
Cheikh, doxaluma, doxaluma. Temps bi man maa ko moom.
Yéen.
Su ma neexee ma def ci lu ma neex.
Non, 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 temps bii c'est pour la revue de presse.
C'est pas pour les commentaires.
Waaw, déedéet.
Te dem.
Yéen kaay L'Observateur lañ koy dooree.
Mbiru Bougazelli la fësal de. Nee na Bougazelli yoon tegee ku ko loxo ba tey, ndax yoon a ngi koy may bët. Lu tax? Ndax délégation judiciaire bu doyen des juges ak sûreté urbaine, ñoom ñi ngi xool ñan la àndaloon ci mbiru faux billets yooyu. L'Observateur yokk sa sax daal ne responsable bu APR bi nekkoon député ci Assemblée nationale, kenn mësu koo teggi loxo ci mbiru médical, ndax dañu ne woon feebar moo tax ñu génnee ko ci kaso bi. APR it, rébellion bi nga xamante ma ngi fay waaj, L'Observateur xëy na ci dikk ak ñun mbiru rangu mi nga xamante ni dossier am yóbbu nañu ko jox ko waa parquet bi it kasaalika naka noonu. Chambre criminelle doon nañu atte démb koo xamante ni nii 12 paaka yoon daf ko dabax 12 yoon. Ab jarbaatam boo xam ne dañ doon wax naan fii lay gaare oto bi rek, fii duñ ko gaare, li ñoom Cheikh Tidiane Diaw doon wax léegi ak Chérif Maradona Diego Armando wuy ji na boromam. El Hadj Diouf, Roger Mendy ak Ben Madi ak Lay Diaw wax nañ li ñu xam ci légende football boobu. Le Quotidien yéene kaay dikk ak ñun ci Alioune Sall, di rakk ci Macky Sall, bi ñu doon inauguré lycée bi nga xam ne moom la ñu tuddee Serigne Bassirou Bara Mbacké. Dafa doon sàkku ngir ñu ñaanal mag ji Macky Sall ngir mu am ñetteelu mandat, waaye Serigne bi da koo dégg mel ni dégg ko. Loolu du samay kàddu, Le Quotidien yéene kaay moo ñu ko xamal. Enquête yéene kaay dikk ak ñun ci jëwriñ ji nga xamante ni nii ministre d'État la, muy Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall, Enquête quotidien dafa waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu, mu mel ni kuy jaay Macky Sall ci liggéey bi nga xamante ni moom la def. Macky ki nga xamante ni mooy jéego mi jeexal ba wuy ji borom yi it. Enquête yéene kaay dikk na ci ak ñun. Le Soleil yéene kaay dikk ak ñun ci wàllu mbënd mi ak lan la ñu ciy xaar. Njiitu réew mi nag bëgg na lépp loo xamante ni dénkaane woon na ko ci mbënd mi, député yi jàppale ko ci Assemblée nationale ak ci terrain bi ba ñu mun a saafara jafe-jafe askan wi. Libération yéene kaay dikk ak ñun ci ñaari góor jigéen yi nga xamante ni ñoom la ñu bettoon ca peggub Grande Mosquée ñuy siim seen mariŋañ. Libération yéene kaay ne mbir mi doy na waar lool, ndax enquête bu yaatu la ci def moom Libération yéene kaay. Source A dikk ak ñun ci Sénégalais yi ñi nga xamante ne ni wax waxet la ñu gën a bëgg, ndax banque leen seen baaraam: Macky Sall, Idrissa Seck, Abdoulaye Wade, Moustapha Niass, Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk def nga wax waxet, waaye Sénégalais yi sanctionné wuñ la ba tey. Dafa mel ni Sénégalais kuy wax di ko weddi la gën a suturaal, wala boog moom waxam la gën a farataal. Walf Quotidien dikk ak ñun ci 15 magistrat yi nga xam ni ñoom la ñu tànn ngir ñu gor ki nga xamante ni moom mooy Téliko. Les Échos yéen kaay dikk ak ñun ci ñaari góor.
Jigéen ñi nga xam ne bett nañ leen ci fi nga xamante moom mooy ci grande mosquée bi, ñoom nangu nañ ñu lépp ñoom la. La Tribune yéen kaay dikk ak ñun ci liy xeeñ, muy fippoo ngi xeeñ ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci biir APR. Ñoom sax ñi ngi formé seen benn kuréel boo xam ne kuréel googu li ko tax a jóg yëpp mooy ñu wan Macky Sall ne yëgu leen, waaye ñoom saa dinañ dugg ci biir Sénégal yi yàq deram. L'As Quotidien dikk ak ñun ci Macky Sall bi nga xam ne tànn na 30 guerrier, noonu la ko L'As Quotidien dikkee, ngir ñu fexe ba lépp loo xam ne liggéey na ko ñu fesal ko. Am na ci juróom-ñaari ministre, am na ci ay député, am na ci ñoo xam ne ay directeurs généraux la ñu. Sud Quotidien dikk ak ñun ci autorisation bi nga xamante ni nii moom la jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gi-yaram Abdoulaye Diouf Sarr def ngir ñu ubbi benn pharmacie fële ca cité Gorgui. Loolu Sud Quotidien tuddee ko parfum de scandale. Le Témoin yéen kaay waxtaan wu yaatu wi mu séq ak jëwriñ ji nga xamante ne ni moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram di Matar Ba. Matar Ba lépp la wax. Vox Populi dikk ak ñun ci jaaykatu jën yi nga xamante ni ñi ngi xool client ba léegi gisaguñu client, ndax feebar bi nga xamante ni moo daloon lenn ci nappkat yi moo jaaxaloon ñu bari. Xam nga Maradona bi mu fi dugalee but boobu ba ne la main de Dieu, loolu moo tax tey Vox Populi def jeu de mots ne la main de Dieu est mort, muy Diego Armando Maradona. Xanaa xam man Maradona lañ ma tuddee woon. Réew mi quotidien dikk ak ñun ci ñeenti njiitu réew yi nga xam ne génn nañu àdduna. Bi ñu génn, bi ñuy dund, ñu bari dañ leen doon ŋàññi, waaye Réew mi quotidien nee na tey jii bi ñu génnee àdduna dafa mel ni daal dañu nekk ñoo xamante ne ni ñu compétent lañu ci wàllu tàggat yaram. Record yéen kaay dikk ak ñun ci Koulibaly ak Naples bi nga xamante ne ni ñi ngi ci Europa League bi, quatrième journée bi ñi ngi ci jongante. Diego Armando Maradona, nan la ko Sénégalais yi gisee moom mi génn àdduna? Mi ngi ne fàng ci xët mu njëkk Record. Stade yéen kaay dikk ak ñun ci Diego mi nga xamante ni génn àdduna bi ma amee 60 at, mu ne le dieu du foot retrouve la main de Dieu. Loolu la ñu Stade yéen kaay xamal, ndax bi mu fa dugalee but boobu ak loxoom, ñu laaj ko mu ne c'est la main de Dieu. 15 at la def ci carrière am. Balla Gaye numéro 2, kor Buri Bàccili, doomu Double Less, Magui Sa Thiès, 20 victoire ak benn la am, nekk roi des arènes 26 at. Balla fi mu jaar moo daan Yékini mi toog 19 at daanuwul. Balla Gaye numéro 2, ku daanuwul moo la daan. Légende boobu nag la sunu làmb tey def gëstu bu yaatoo yaatu. Medoune Diouf, Pape Abdou Fall, président des promoteurs, wax na xalaatam ci CNG, mesure bu bees bi mu jël ne léegi sponsoring yi dañ koy yóbbu ci CNG. Mu ne loolu jar nañu xalaataat ko bu baax a baax. Xam naa ne loolu Medoune moom bés bu amee promoteur dootul amati, tous les promoteurs seront morts.
Jërëjëf.
Ma nga ca émission bi.
Non, Medoune, waxoon naa leen ko, Medoune day toog ci ginnaaw bu Lamine Pello jox ko mu tontu très bien.
Eh yéen, kii mi ngi leen di xaar de.
Waaw, wuyu ma, waaw.
Fane Ndiaye Diakhoumpa, yéen ñaar xale yi ngeen xëccoo.
Jërëjëf Lamine Samba.
Waaw.
Ñu daje demain incha
Xoolal Cheikh, xoolal Cheikh. Disa, xoolal Cheikh ni muy sàccee film bi.
Ñii léegi, ñii de léegi dañoo romb roi.
Fane Ndiaye Diakhoumpa mi ngi leen di xaar yaag
de l'arène.
Il est 7 heures.
Fane Ndiaye Diakhoumpa mi ngi leen di xaar yaag Chérif.
Moo am léegi.
Xale bi ngeen doon xëccoo mi ngi leen di xaar yaag Chérif. Xoolal Chérif di fudd.
Merci beaucoup Lamine. Rafet na, rendez-vous à demain inchallah à partir de 6h30 pour la revue des titres, la version wolof.
Comme yaag jaaw ni ngeen nekkee xarit ni.
Lamine Samba lañ àndaloon ci li ci yéeni kaay, xaritu Chérif la ak Cheikh Tidiane Diaw day tooñ. Mohamed Samba, amoon nañu mbégte dikk la daje beneen yoon di sa préra de même.
Sañse.